Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Salaamaaleykum ami internet Univers Info TV ak Dakar Plus, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaan rek yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp tout le temps ngeen abonné wu. Ñi nga xam ne jotuñoo abonné, ñi abonné it mën nañu partager lien bi pour ñeneen ñi mën a abonné. Ba pare nga laal cloche notification bi ngir ngeen di bokk ci njëkk a jot suñu vidéo yu am solo yu ñu leen di proposé. Alors tey ñu ngi waat fii nga xamante ni moom mooy Medina. Ah, gàlle bii ñu ñëw yàgg nañ fi ñëw, fi ñu dalal aussi yàgg nañ ko dalal. Bu coow amee rek wala jafe-jafe, moom bokk na ci ñi nga xamante ni seen franc parler daf ñuy permettre à ce que ñuy dem si ñoom pour waxtaan ak ñoom. Mais tey dafa aj garde gi, nuyu bi ma ko nuyu sax mënumaa fay fay bu yegg. Xaw ma nag lan mooy problème am, mais xanaa bu ma la nuyoo ci kanamu caméra yi di nga ma fay normal.
Dama lay fay, dama lay fay.
Fall, maa lay siyaar.
Dama lay fay. Asalaamaaleykum tous les citoyens sénégalais. Waaw, mais du nuyu ñëpp, après di la nuyu yow tamit quoi. Parce que doomu aadama nga, nit nga. Tu vois, ba nga xool sénégalais nga xool ba nga lu baax quoi, ba nga jàmbur, ba ma jàmbur réew mi quoi. Ba pare bëggoon naa feex. Tu vois, maa ngi lay jaajëfal, di la bëgg, di nuyu mbokk internet yëpp. Di nuyu tous les citoyens sénégalais. Rangit tangit waaw quoi nimsa.
Waaw.
Waaw.
Mais saa yi ci loo nekk?
Oui, sant sant, cool.
Naka màggal gi, noo ko dundee?
Waaw, màggal nañu quoi si jàmm ak salaam quoi. Te màggal nice, mais ñenn ñi nekkoon si màggal ya ba ñenn ñi ñoom pour ñoom dañuy xaar ba màggal jot ñu commencé di créer ay buzz. Ma pour man jaru ko quoi. Bu déggoo su ma neexoon si màggal gi ma feeñ ma ne maa ngi Touba, maa ngi Njaareem, maa ngi Mbàkke, maa ngi si jumaa ji, di duul, di wane ay buzz, di wane ay xuur yu rëy, amul nday njëriñ. Yaa ngi dégg, xam lu fa yóbbu sëñ bi moo fa yóbbu dem màggali. Wa maa umiru illaa li ya'budullah, dem jaamu ji Yàlla, dem ñaan te Yàlla moo tax. Point. Bu amee gis na ni instant bi monde mi changé na à travers l' internet. Ba amee franc-maçon yi, góor jigéen yi ak ñu bëgg buzz quoi.
Mais dañuy gis ni am na ñoo xamante ni li sëñ bi diglee amaana dañ defuñu ko bañ leen di ŋàññi ci réseaux sociaux yi, muy lu si mel ni Mara Niass, affaire suuf yeeg yooyu, ak ñiy topp borom daraja yi aussi.
Waaw, mais si waaw si benn côté dinaa si wax quoi, wax tamit si Mara Niass, affaire bi moo gën a amal importance quoi. Waaw, mais booy ma non, booy Mara Niass. Waaw.
Booy.
Waaw.
Mara Niass moom du booy.
Taxaw rek, mu ngi instant bi mu ngi yàq deru ñeseen yi, billaahi, mu ngi yàq deru taalibe Baay yi, wallahi mi ngi saltel diine bi. Xam nga li mu wax xoola bu àdduna lu yàgg xoola ba mu neex ba nu coq la nga wax loolu quoi.
Ah, yow si Cheikh Ahmed Cissé nga bëgg a wax. Dafa mel ni de.
Mais Cheikh Ahmed Cissé lay waxal direct quoi.
Ah d'accord, man pourtant maa ngi woon ubbi gam bi ci affaire màggal, mais acca directement rek.
Waaw, parce que ñoo ñëpp tamit xam nga ñun xam lu tax a jóg quoi. Nekkul dañuy dem si dañuy def vidéo pour ay buzz wala ay gars yi xam nu man xam lu ma metti dama koy wax, gis naa ko quoi. Mooy doomi xaram boobu noonu ñuy wax, xaw ma lan ndax bëgguma jaar si santam.
Cheikh Ahmed.
Waaw, Cheikh. Waaw, lu taxaw rek.
Saaga tamit yow.
Waaw, taxaw rek, taxaw rek, taxaw rek quoi, taxaw rek ñu sant Yàlla moo tax quoi. Xam nga ni ki bul fànnaaw yow ba nga yaakaar ne yow yaa moom àdduna bi quoi.
Lan mooy fànnaaw?
Mais fànnaaw mooy nga yor sa xam-xam yaakaar ni loolu Yàlla géej la quoi. Yàlla géej la, xool ni ku nekk li nga mos quoi. Mais kii day mos lii, kii mos lee, mais ku mos ku nekk day yaakaar ne moo ëpp màqa noonu, moo ëpp weta moroomam maqaam. Dégg nga, parce que diine mooy diine l'islam. Ba mais tey moom ah tey waru taxaw naan ba mais Yàlla li mu wax si Alxuraan lépp amul. Ba mais déggul Alxuraan, xam lu mu wax? Alxuraan nee na Yàlla lu mu wax da koy def. Wallahi moom laay waxal de, moom si boppam moom laay waxal.
Moom Cheikh Ahmed.
Waaw, moom Cheikh Ahmed na bu mu àgg sant bi ndax xam rek ormal. Mais moom dafa juum juum bu metti.
Ci naka?
Waaw, ba déggoo Yàlla wax si la wanzalna hazal quran ba ne ala jabali raaytu xaasi an mutasaddi an min xasiyatillahi wa tilka lamsaaru. Après mu si teg ba ma nadribuha linnaasi laallakum yatafakkaruun. Moom tey loolu la def quoi.
Lan la loolu mooy lan? Tekkil ma ko.
Mais Yàlla mu ne xool nadribuha linnaasi laallakum yatafakkaruun.
Dinaa bëgg ñu bëri parce que dañ ma fàtte. Maanaam tey nit ki tey muy njabarkat yeeg muy sëriñ su ndaw si di nganda ngandaloo su dunu daj yow safar laa sax waaw dunu tus. C'est que ñu la neex ñu ormal. Xam nga reewaan ak ku taxaw sa télé yi naan waaw mi kii àjjana la jëm, kii safara la jëm. Yow sa baay moo ndayu àjjana sa non man mais Sénégal yi la bëgg ñu am fulla, ñu am fulla, am ngëm-ngëm, am yaqiin, am passeef, ñu nekk ay jullit, ñu nekk ay nit. Ba li xew Maroc jomb nu. Ba mu gis na ko tremblement de terre yi xew Maroc, ña fay dee ñun gënu nu. Dëggo Yàlla mu waxaat xam ma ñëwaat si même aaya nadribuhaa linnaasi la'allakum yatafakkaruun. Dinaa bëgg ñu bëri parce que dama fàtte. Léegi dëkk bi lépp ay naafeq la, xool ku nekk champion nga quoi.
Loolu moom mënul ne.
Ah.
Ku nekk bëgg a nekk champion.
Billahi allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum bu amee laa taxudu sunnatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi ardi man da allazi yashfau indahu illa bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhidduuna bi shay'in min ilmihim illa bi ma shaa wasi'atul kursi la wax de samawati wal ard wala yauduhu xifduhuma huwa aliyyul azim. Mais yéen lii xanaa ku mu doyal ba nga taxaw ci télé yi naan Yàlla fii day léeb, Yàlla fee day théâtre, Yàlla fee day comédie. Xam nga li gën a bon mooy raisul munafiqun, maanaam sëriñu nafiq yi. Nafiq moo gën a bon si àdduna, nafiq.
Mais est-ce que waxewu ko pour jàngale rek, maanaam pour am nu mu koy, parce que moom tamit dafa am xeet goo xam ne noonu lay waxtaanee. Est-ce que jàppoo ni dafa am nu mu bëggoon a message bu mu bëggoon a véhiculer rek, mais pas muy wax que ni Yàlla li muy wax ci Alxuraan lépp du dëgg?
Ah mais xanaa déggoo lu mu wax? Ah noonu vidéo ñu ngi si internet bi, déggoo lu mu wax? Mais Yàlla li mu wax noonu si Alxuraan loolu ay fël-fëlaale la ba mais ay zose. Non kii moo neex waa sa wete Ahmed Cissé. Nekkal ndayu nit, nekkal nit, nekkal ndayu, nekkal nday nit. Dama bëgg nga nekk nit. Xam nga la mooy nit? Nga nekk nit. Ndax awwalu maa yajibu al muskallafin tasiixu imaanihi. Nekkal nit. Li ngay jaay sa parfum yoog sa affaire bi ko nga del ay xuur ak ay cok, yemal sa géem boobu, sa poudre yooyu noonu. Yàlla lu wax si Alxuraan da koy def. Billaahi wallahi, Yàlla lu mu bind si Alxuraan lu kërim, lu am si Alxuraan lu nekk, loo gis si àdduna, Yàlla da koy def.
Moom mu ne yenn wax yi Yàlla day jël mel ni film la rek quoi.
Waaye kii dafa dof nga am yenn waxee kii c'est que bu Non, su bëggee bës na dem liggéey muy bu mu jaarate si affaire yi, sinon martaba dina ko dal.
Loolu amul. Mais am na ñuy wax ni tamit moom mystiquement dañ ko jekku parce que li muy wax tayu ko yooyu noonu.
Waaye kii li mu def moo ko tey. Mi kii day dof dofu rek di kere wax boobu. Su ma fa jógee damay dem soxla Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni.
Non, bala foofu duñ fa génnagul parce que gis nañ ni Jamra bi nga xamante ni bokkoon na fa, Mame Makhtar Gueye génne na ko Jamra, donc nee na bokkatul li nga xamante ni moom mooy ci boobale organisation. Beneen bi stop mu ngi demandé à ce que ñu arrêté ko.
Waaw, c'est vrai. Mooy yoon.
Yow, quelle sera ta position par rapport à ça?
Non, mooy yoon mooy yoon. Non, Non, amul juum.
Mais bari na ñuy juum tamit.
C'est que kii dafa ëppal. Mi kii amoon na problème ak ñeseen ak taalibe bàyyi, taalibe yi jàpp ko, ñu yóbbu ko ci sëñ bi, ñu noq ko ba mu furi. Mais internet bi mu ngi lépp quoi, bu leen sonal tamit quoi. Yaa ngi dégg mu génnaat di waxaat ay yeneen ay affaire naan ay nii, mu jóge fa ñëwaat naan ay Alxuraan, naan ay Yàlla nii. Yàlla du fookaay, Alxuraan du fookaay. Alif lam mim la wax de, zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqina allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquuna allazi yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa fil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan wa muflihun. Yàlla li mu wax da koy def. Lu am si Alxuraan, loo gis si àdduna. Donc boo neexee nga gëm, boo neexee xool gëmal benn sëriñ, dëgg, boo neexee xool gëmal sëriñ boo neex, jàngal ay téeréem, jàngal ay xasidam, jàngal ay xisam, jàngal téere sëriñ boo neex. Mais alxuraanu kërim lu si nekk, Yàlla lu mu wax da koy def. Lu mu wax si Alxuraan moo am. Barke alxuraanu kërim, billaahi wallaahi, lu nekk si Alxuraan moo am. Ñu bare ngi fii di julli, ay ponkal yu bare yoo xam ne mënoo xam sax fu nu nekk, te mënuloo tëri taxiyaatullaahi zakiyaatullaahi ba mu jeex. Sa bopp ngay nax.
Dëgg la.
Baye Fall nan bàyyi naxante bi quoi.
Yéman.
Mais gis naa ni ay aaya nga indi tey de yow.
Non, c'est que right laay dund quoi, maanaam la réalité quoi. Man lépp, chaque fois lu may wax rek, dama bëgg ñu moytu ñu nekk ci internet bi, genre sëriñu duulkat yooyu noonu nga xam ne ñoo dàq duul ci àdduna bi. Bëgg a nday caga, bëgg a nday taat. Non, li fi nekk laa lay wax, bëgg a nday dund, bëgg a xayaatu dunia, bëgg a nday bës. Ba Ndakaaru moo neex quoi. Pourtant seen maam yi ñu ngi si àll bi de di bay ay caccax ak ay xamul lu kenn xamul. Nan dem bay, na ko nekk dellu fi nga nekkoon nga xool.
Mais lan nga jàpp ni moom lañ ko war a def ci?
Non, na yoon dal si kawam parce que kii dafa violer loi, dafa ñëw.
Mais nekkuñu tamit.
Taxawal rek, Baye Fall fii boo tooñee benn murit, murit di naaw, boo tooñee laayen, laayen yi naaw, boo tooñee ñeseen ñeseen yi naaw, boo tooñee chrétien yi ñu naaw, boo xasee état nu jàpp la. Bu mais alxuraan boo ko laalee dañu war a fobeeree surumlee rangit waaye ba waaye kii dafa réew quoi. Ay yàlla day comédie, xam nga li gën a bon mooy yabaate. Ahmed, nekkal ndeyu nit, dama bëgg nga nekk nit, nga nekkal ndeyu nit. Yabaate baaxul, reewaande amul njëriñ. Billaahi, mais alxuraan bi muy wàcc sa baay fekk ko, law anzalna hazal quran la wax, law anzalna hazal quran ala jabalin raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llahi wa tilka lamsaaru. Yeey monsieur, law anzalna hazal quran bi laagal Moussa, aha, laa xoolal Firawna. Nekkal nit, Baye Fall, nekkal nit.
Baaloo na àq de.
Non, am na yoo xam te ne xam nga li
Mais xanaa bu baaloo da ngeen ko baal nag.
Non, ñun si sharia la ñuy wax quoi, mais Imam Malik dafa bind benn laxdari bu tudd al Muxtar.
Al Muxtar.
Waaw, mooy Imam Malik moo ko bind quoi, laxdari local, laxdari bi sëriñ si ndaw si di jàng quoi. Waaw, yu ndaw si di jàng nii di waaraat di firi laxdari yoo xam lii naa si laxdari nee na ba muy xeftu lisaanihi min al fahshaai wal kalaami fabixi, ne nit dafa moytu ko làmminam min al fahshaai, wax ju ñaaw, wal kalaami fabixi, wax ju bon. Moom tey dafa jéggal leneen quoi. Maa ngi ko ñaan nag lii na tuub, na gën a tuubaat, moo xam ne lii du amul solo quoi, amul njëriñ quoi. Waaw, lii doxul. Ñun ñi ne ñuy wër, ñun alxuraan noonu bëgg ak diine ak wóolu yàlla yi. Ba pare ñu bare ñu Europe jàpp ay sëriñ di def ay vidéo di saaga ay sëriñ. Ba mais système bi xew léegi, est-ce que gis ngeen système bi? Ah, yàlla na yàlla mosul seytaane. Moo tax alxuraan nee na auzu billahi mina seytaani rajim. Wa tey ñu ngi si internet bi, ñu bari si internet bi, lu waay neex wax, ñu koy publier ba publier sa xuur yaay, sa cokk yaay sax bu ko jekko nga publier ndeyam ndax bëgg bës, yàkkamti kaaw jàmbur wala problème jàmbur ba nga jël ko xoole publier. Loolu mooy Sénégal. Mais Sénégal amatul sutura. Instant bi gars yi seen kóol noonu yor seen connexion, lu waay neex kattan ndeyam wax, lu waay neex dëgga ndeyam wax, ni ko neex nga saaga ndeyam. Waaw, mais Fall, ñu ngi Sénégal, ñu nekk na Europe de, ñu ngi Sénégal, lu mu metti, lu mu tartar, ñu ngi gaal seen barke yéen ma lu waaye di wax na nga ko xam. Mais doo nekk nag kaaw ba nag di influencer ndeyu Sénégal, naa leen taal leen, rey leen, lekk leen. Ñun dégluwuñu sa ndey, Baye Fall. Nous sommes des Sénégalais, nous sommes des citoyens sénégalais, fiers être des Sénégalais, Baye Fall. Kenn du ñu sàkkatoo fii, ku fi dee yaay perte.
Mais yow am na suñu ni buñ dajeek moom dinañ ko duma, ku si mel ni Pawlish. Yow, est-ce que boo jàkkaarloo nag moom am nga benn autorité wu di dóor jàmbur, même si bu fekkee waxi diine la laal?
Ba mais non, diine sax bëggul dooree. Ba mais yàlla mooy fayu quoi. Ba may dégg mu ni as ba mais as sabuur, ba mais inna allaha ma sabirina. Yàlla moo ni si alxuraan inna allaha ma sabirina. Mu waxaat si alxuraan tamit si turu yàlla yi sabuur muy muñ, mu ñëwaat ni inna allaha ma sabirina, maa ngi ànd ak ñu muñ. Xam nga muñ nekkul nit ki da lay def dara rek nga fayu. Moo tax affaire yu bëri mi ngi am si temps bi, ay nit ki di xool da ngay mer nit ki sax ba action mu ndaw nga jam ko mu jaar fa dee nga tax regretté. Soxor baaxul. Ba mais ñenn ñi li naan wa min sharri haasidin izaa hasada, dafa am ñu añaan, dafa am ñoo xam danoo kastare seen xol yi, mooy li naan summun umyun bukmun fahum laa yarji'uun. Dafa am ñoo xam danoo kastare seen xol, danoo bon.
10 000 daal tey moom. Tey moom.
Non, du dara de, waaw, du waaw.
Dama gis nga yor craie, yor sa benn tableau.
Waaw, mais waaw, foofu lay tëjee quoi, ci Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni.
Waaw, maa ngi ziar Cheikh Modou Kara Mbacké bu baax a baax. Nooré ni maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Baye Daaru yëpp.
Yow Baye Daaru nga?
Barke Sura Fall, maa ngi nuyu Baye Daaru yëpp ka man lépp laa. Dégg Sëñ Tuubaa dafa wax si jortu mu ni walaana yal abraaya fil uxraaya waan qaada lil bi lantiha firaaya rafaani ilal jinaani jim wala siwaaya zoxzi xarrajim tusi anil ayni wal fujaari kawnil badi alamina jaari akramani badiyu bil kitaabi wasanni ni anjaala bil kitaabi. Xam nga li gën a am solo mooy jàng.
Daa kawe de.
Moo tax ma nooré ni ba mais Cheikh Modou Kara xool Sénégal, mais Sénégal bu amoon ay 10 Cheikh Modou Kara, ay 10 Noreyni, 10 Cheikh Modou Kara, léegi état bi léegi ñoom ñu ni cocc, léegi ñu réglé.
Lan moo tax nga wax loolu?
Billaahi wallaahi, non, état bu leen yaakaar ne affaire yi xam benn buur la wala benn leen la ba tey Noreyni wax la benn lettre quoi ba amee si Abba Jadda ba mais gars yi di ko salan ji.
Loolu tamit dafa xaw a xoromu de. Gars yi gis naa ci internet bi ñu koy Mais ni mu ko doon waxee ak noonu, xam naa moom la gone yi di kii rek.
Alxuraan la. Waaw, mais alxuraan, xam na alxuraan, alxuraan tey xool, mais booy jàng looy jëkkee alif ba, ñi jàngee ko a ba ja da, ñi jàngee ko alif ba ta, alif ba ta sa jim xa xa dal zal ra zay shin sin ba mais sadd dad tay xaay ayin xiin fa xuuf kaaf laam miim nuun hal kebeer waaw yaay, mu nekk 28 lettres. Waaw, mais alif lii nii xool 28 lettres la. Bismillahi rahmaani rahim.
Tey moom cours magistral la ñuy def Kalidou, tey mu neex de. Lii mu bind dama waral coow li moom ci TikTok bi lii.
Ba mais alif ba ta sa, mais affaire bi c'est simple quoi.
Mais ni mu ko harmonie bi daal, harmonie bi.
Waaw, mais gars yi ñoom ndeysaan ñoom ba mais ñenn ñi xam naa ni seen jàng moo sorewul. Déggoo, seen jàng moo sorewul. Ba mais alif bi nga seen nii, ah mais alif lu bind fii de lépp sans dépendre ci masse bi. Mais tey xoolal boo defee nii ba mais ala i bu dugg si alif laa yem de, xoolal i nga defaat nii. Bi laa nga xool bu amee un.
Un.
U.
U.
Bu amee un.
Xanaa mooy un, waaw, comme klaxon, waaw.
Un.
In.
Mu lan in.
Xanaa mooy in de, waaw.
Gis nga ba tey ñu ngi si fii de.
Waaw.
Si alif yi de.
Waaw.
Nga defaat nii mu jox la a. Ba mais alxuraan maas mooy koy conditionné maas. Ba ma tey xool lii lan la ba ah ba lii lan la.
Ban.
Ban ah.
Bin.
Bin.
Bu ba.
Non, bun.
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 Ma foog ni mooy ñaar yi nii.
Ba ma c'est que Cheikh Modou Kara, ba mais Cheikh Modou Kara dama ko gëm quoi.
Ah, noo ko gëmee, noo ko gëmee?
Non, Cheikh Ba mais Cheikh Modou Kara day xool, day wan gars yi yéen.
affaire bi yow naka nga ko jàngatee?
Waa mais tuunu ndeyam xamu leen ko, maanaam jàngu leen, xamu leen lu xew sax. Da ngeen di wax nii rek di teg ay kiraay di dara, xamu leen ko tous.
Ah.
Barki alxuraan ko xool Cheikh Modou Kara, xoolal, xool Cheikh Modou Kara, xool di Cheikh Modou Kara moo doon am Sénégal.
Waa ji tey xam-xam la indi teg de.
Jëlal lii.
Cheikh Ahmed Cissé, am nga problème i.
Lii moom duy arab moom. Lii lan la nii? Ah, baa doo fi def li ñuy li lay kii yow it sëñ bi. Saa yi ma ngi aalu de, baa doo fi def lu ëpp moom it.
Mais que ñi jàng xam nañ lii lan la, ñi jàng xam nañ lii lan la, ñi jàng Alxuraan.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, lu tax nga exposé ko nii? Lu tax defu bindoo ko bind bu normal yow it?
Ba non, su ma neexoon bind ko xoolal comme nii.
Waaw.
Def nii.
Voilà, waaw. Voilà, voilà, voilà. D'accord. Lii moom la ñuy moom lii moom mooy tijji moom, mooy lépp moom.
Ba mais Sénégalais yi, bàyyi leen dingat, bàyyi leen yàkkamtee kaa, dem leen ngeen gëstu ji. Ba mais donc boo jàngee Alxuraan doo tekki, boo jàngee tubaab tekki. Jaa ngeen jëf waay gars yi, bu beneen yoon émission
Mais problème bi mooy bala ngaa tëj, ñoom peut-être harmonie bi nga xam ne moom la ko sëñ bi doon jàngeek yooyu noonu, moom moo leen def ay reetaan, parce que harmonie yooyu xaw naa yéeme de.
Ba ma yent bi nee na ko yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais xanaa jàngunu wala jàngunu soit yent Yàlla Muhammad nee na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Non, même boo nekk si plein waaraatekat di waaraate si tànt ba may taalibe yi wëla ngay waar gaay ba gaay yi xaw a tiit nii, amee indil ay affaire de comédie nga reeloo leen, dafa bokk si diine. Yàlla soxorul, nekkul nag da ngay jàpp ni ki si waxam bi bu mu ko comédie, bu mu ko defee nii, bokkul quoi.
Kon daal li ñuy def sëñ bi ñoom tamit nañ ko moytu.
Waaw, non ko Non, xool Sénégalais yi ñoo war a tee, du sëñ bi kese la nga def sax, ay yeneen sëriñ temps ñu ngi ci li xew, xam nga ñu ngi Europe, mais gars yi ñu ngi Europe, lu leen wax sëriñ si.
kilifa la.
Non, waxum waxu turu nit quoi, ñoom ab liggéeyante ma ay ku def quoi, mais ñoom ñu ngi Europe, lu leen neex wax sëriñ si, lu leen neex wax mi fii yenn sëriñ yi, lu leen neex wax tamit, arrête ça quoi. Waagwaana warang.
Dafa mer te bëggul tudd turu Adamo. Xam naa ne moom Adamo moom yaa ma gën a xam daal, mais Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñu ngi koy jaar bu baax, Mbacké Balla ak njabootam gi yëpp. Ah, nañu moytu comme li ko 10 000 waxee rek, gis nga loo xamul moom maandu ci rek mooy li gën daal. Donc ñu ngi jaajëfal mbokk internet yëpp. Cheikh Ahmed Cissé aussi maa ngi koy baaluwaaleel ak. Waaw, moom sama wóolëre la, sama wóolëre la, lu metti metti sama wóolëre la. Donc baalu na ak, ñu ngi koy baaluwaaleel ak. Ah, nit la, nit day juum.
Mu salte taalibe bàyyeeg ñeneen ñi yooyu baaxul quoi. Waaw, tey li mu def nii tey, xoolal, mi ngi salteel deru ñeseen, mi ngi salteel, xoolal, deru taalibe bàyyi, mi ngi salteel Baye Ñes. Baye wootewul lii. Baye li mu woote dafa leex, xool, ñëwul nga xam Yàlla, ma xamal la Yàlla. Baye loolu la wootee. Baye wootewul ay werante. Baye Ñes wootewul ay nganda ngandaloo nganda xuur ak ay jaay la dëmm dëmmul. Baye Ñes li mu woote mooy inna diina inda Allah lislam. Baye Yàlla la woote, ñëwul ma xamal la Yàlla, kookoy Mawlana Cheikh al Islam. Bu mu saltee xool tariixam na nekk ndeyu nit.
D'accord.
Waagoon.
D'accord, wang wang. Ñu ngi leen di jaajëfal mbokk internet yi, di leen jox rendez-vous très bientôt, beneen numéro ak beneen invité ci yeneen sujet. Donc kontaan nañ bu baax a baax ci teewlu bi ngeen ñu doon teewlu. Bu fekkee am na lu jub, ñu ngi koy sante Yàlla. Bu fekkee am na lu dëng, suñu matadi la ak suñu cuune, ñu ngi koy jégalu bu baax. On vous donne rendez-vous très prochainement. Allez, nekk leen ci jàmm.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.